Xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub, xasida gu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux moo ci gën a gaaw, wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, matlabu shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teewlu, moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Muwaahibu Naafi, ànd ak laab, am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fatxu, ubbi sa xol, defal la ay leer, di jàng fataxa fatxan lam yura qattu aw lam yura, wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in, nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak Sindiid. Sindiid, képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko sart yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafizun qaahirun jalla maani u. Képp koo xam ne da nga bëgg yow mal xiyaam tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi. Xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu, jëpp jihaar jiñ mas a jihaar.